Génne sax mi ngi laaj naan waaw, ana ñi may interview ñaan la boobu, man mi maa ko joor na ko yow waxal rek, waxal rek, mu daal di wax. Mu waxee daal di génn dem. Ah, loolu nag tey jii bu ñu demee ba mu xëy demee nii, da ngay xam ne rek maanaam gis nga réew moom lenn rek moo koy may. La ma daan wax mooy nañu moytu problème. Lenn rek mooy tax nga nekk njiitum réew wala nga nekk koo xam ne li ñuy wax premier ministre, nga légal comme ça, ay carte rek moo la ko mën a may. Man loolu moom mës a nekk sama xalaat ci mbir yi. Loolu nag pour ñu mën comme dañuy wàññi jàppante bi ak xeexoo bi ak nangam ak nangam ba tey lii mën a am. Defe naa ne yàggul dégg ngeen ñu ne moom moo ko wax sax, mu ne 6 weer a ngi nii maa ngi wër sëriñ bi, mënu ma koo gis. Dégg ngeen loolu mu wax ko publiquement. Boobu man ki jëloon position ci dëkk bi di wane ne loolu mu wax dëgg la, mën naa nekk effectivement. Tey jii gis ngeen ko bu ñëwee fii, ah, ñëw gi dana yomb, gis gi dana yomb. Loolu li ngay wax rek mooy am na benn waxkat bu waxoon ne day mel ne nguur gi ak nguur wi day ñaar différence. Tey ji day mel ne nguur gi mooy ñëw, nguur gi moom amul problème ak barab yu mel nii. Di fekk koo xam ne itam li ma mës di wax rek, daanaka daaw ci waxtu yi bi ñu dikkee tàndarma la ko fi yónnee ca prison ba. Nga yónnee prison ba it da Sëñ Tuubaa naan fa kullu man saama anil rasaili fa innahu yuftaru bil fadail. Képp koo xam ne nee na woor nga ci lu dul noonu, nee na bu dog jotee nga dogo, maanaam nga nii la Yàlla yi. Damaa defe ne nag dafa muñoon woor lépp loo xam ne lu xeetoog ay fola moom président Sonko, lu xeetoog ay caaxaan la moom président Sonko, lu xeetoog sax lu dul noonu la moom la PM président Sonko. Bi dog jotee lii la ko Yàlla faye, muy bi mu bëggee gis sëñ bi tey ñëpp taxaw nañ di ko xaar, te bu yegsee une minute, une seconde, 2 secondes ko sax pour rentrer gis ak sëñ bi, parce que loolu li mu doon wut, li mu doon wut am na ko. Aussi itam bég nañu lool itam ci dalal gii nga xam ne waa Touba dalal nañ ko, ñëpp ittewoo, ñëpp safoo, ñëpp faale ak ñëwum fii moom la PM. Li may faral di wax, nit ki lu mu bëgg rek na koy nangoo wut te na ci nangoo sonn. Fii moom mosu fee mën a ñëw mu demee nii, mu demee nii. Fii moom mosu fee mën a ñëw mën a gis sëñ facilement demaat yoonam. Bi fi mujjee ñëw gis ngeen li ko fekk ak li mu ci gis ak li mu fi daj, loolu lépp tey mu nar fee ñëw nag ci ñëw boo xam ñëw mbégte lay doon. Du gis lu ko naqari, du dégg lu ko naqari, duñ ko def lu ko naqari. Day mel nag nguur gi la fi indi, nguur gi nag ak nguur wi, maanaam muy président bi ak président bi. Waaw, loolu moom mooy lu ko fa indi tey. Ñun daal vraiment ñi nga am mbégte lool ci teewaayu le PM.
Alors dafa mel ni acquis boobu dafa am yoon bu mu jaar bu mu nekk lu antu, waaye ngir maintenir ba loolu nekk loo xam ne lu sax la tey ji, yan tànk ngeen ci fas yéene bay, ndax Touba tam wuy na ci woote bi?
Waaw, loolu sax mënatul a nekk problème. Xam nga Touba moom buñ mën nañ la jëmmi xalif général des mourides moom sëñ Mountakha, le PM mësul am ak moom problème, mësul am problème, parce que sax dañoo bokkul ay yoon yu ñuy jaar. Par exemple mooy kii chef religieux la boo xam ni maanaam amul jënn yitte genn yàqu gu dul genn dafa dul ci l'islam. Kii itam ab politicien la moom loolu taxu koo jóg, malgré ab jullit la. Moom dafa fekk ay problème yu doomu aadama yi ci seenu dundin mu ne da ko bëgg a saafara. Kon ñoom ñaar mënuñu am problème, ay problème mënuñu ko am. Léegi nag problème mooy ñi mel ni man nga xam ne man tey en tant que tel ñu ne sëñ Modou Astou Mbacké, Mbacké la sant, ñu bokkum sëriñ bi, di doon ab politicien bokkut ak moom xalaat, di ko ignorer ci sëñ bi, du ko mën a gis. Loolu noonu lay mën a doon. Te ñooñu it amatuñ problème boobu, parce que bu ñu amoon problème boobu mënul demee nii muy demee tey. Amatuñ problème, mënul demee nii muy demee tey. Amu ci amul benn problème boo xam dañ naan lu ñuy lijjanti ba mu gis sëñ bi. Déedéet, loolu amu ci, loolu amu ci. Fii lay jaar wala nii lay jaar, bu jaarul fii du gis sëñ wala bu jaarul nii du wax ak sëñ bi, loolu lépp amu ci. Déedéet, loolu amu ci. Waaw, jërëjëf Fass, jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, donc mu ngi noonu, gis ngeen Cheikh Thioro Mbacké mu ngi noonu ngeen jàkkaarloo ba tey rek. Dafa mel ni kon premier ministre bi soreetul, ndax tout à l'heure ki nga xam ni moom moo nekk sëñ Modou Asta Mbacké moom moo doon wax. Cheikh Thioro mu ngi noonu di dugg, mu ngi noonu di dugg si biir. Voilà, donc comme ni ngeen gisee noonu li nga xam ne moom mooy délégation yi ba tey ñoom ñoo nekk di ñëw, délégation Pastef. Ngeen gis Cheikh Thioro Mbacké ànd ak délégation. Donc waa Pastef ñëw, ay directeurs généraux ñoom tamit daal nañuy ñëw, ndax professeur Ndéné Mbodj moom tamit tout à l'heure ñëw na ànd ak ay ministres yi nga xam ni kon waxtu wi ñu ngi ci biir di xaar le premier ministre. Su ko defee ñu mën a ziar ki nga xam ne moom moo nekk Serigne Mountakha Mbacké bi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ay cëram ba lépp loo xam ni mbëbëtam la si réew mi, si Afrique ba si àdduna bi, mu nekk yéene yoo yéene boo xam ne Yàlla suñu borom da koy mottali. Waaye lépp loo xam ne dinañ ko ñaan si màggal bi, mu nekk ñaan boo xam ne ñaan bu nangu lay doon, ndax xam ngeen ne Kon ñu fas yéene rek xaarandi l'arrivée du premier ministre Ousmane Sonko fii si kër xalif général Serigne Mountakha. Ma profité waat rek pour nuyu ñi nga xam ni kon nag ñoom ñoo ñuy teewlu si direct bi, nga xam ne boobu ba tey ñu ngi si ànd ak yéen, gunge leen si, parce que dafay am solo ñu jox leen li nga xam ni moom mooy l'exclusivité, l'arrivée premier ministre en tant que premier ministre pour une première fois fii si Magal Touba. Mu war a nag janook ki nga xam ni moom mooy xalifa bi, parce que démb tamit am na si ay délégation yoo xam ni ñëw nañ fi si ay homme politique li nga xam ni nemmeeku nañ ko fii. Ku si mel ni nag gis nañ teewaayu Déthié Fall bi nga xam ne ñëw na fi, waaye tamit ki nga xam ni mooy Khalifa Ababacar Sall jot na fi ñëw ndiki démb, ba si général Martin Faye. Yooyu mu nekk ay visites yi nga xam ni kon démb la fi amoon. Kon misaan taxawaayu bésu tey bi, boo xoolee si porte bi ba si biir yëpp dañ ko def ay barrières, ndax xëy na ay taalibe wala ñoo xam ne tamit bëgg nañu peut-être projet Pastef, nekk ay membre fii si Touba, kon ñëw taxaw ngir xaar le premier ministre Ousmane Sonko ngir mën koo daal di tertu, recevoir ko fii si kër xalifa bi. Kon boobu ba tey rek boo xoolee nii ñu organiser tey journée bi, dafay wane ne am na mobilisation boo xam ne gis nañ ko tey si kër gi.
Mais il faut préciser que c'est une mobilisation spontanée. Du li nga xam ne ni peut-être dañ ko préparé, parce que même heure exacte bi sax joxewuñ ko.
Ba tey joxewuñ.
Pour éviter yenn débordement yeeg yenn cambal cambal yi, buñ ko mënee waxee noonu. Waaw, léegi nag nit ñi bu ñu yëgee ne premier ministre Ousmane Sonko day ñëw, ak cofeel bu ñu am ci moom, peut-être dinañu fàq ñëw. Looloo waral nag barrières yi nga xam ne ni ñu ngi koy samp ngir bañ yenn débordement yi di fi am, parce que ce n'est plus le Ousmane Sonko bi fi doon ñëw. Tey du Ousmane Sonko bi nga xam ne ni moom la ñu miinoon mu fi faral di ñëw, muy l'opposant Ousmane Sonko nga xam ne ni bu doon ñëw mbooloo mi da koy dar, mu mel ni tulleeg male, kër gi xaw a yëngatu lool. Mais bi nag waaw, loolu am na ci solo. Waaw, acca kon wàll.
Jéy.
Mais leneen ngi ci de.
Bàyyi fi téléphone quoi.
Loolu
Voilà, kon ñu avancé un peu rek pour wan leen li nga xam ni moom mooy dispositif bi. Boo xoolee barrières yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si barrières yi ngir xaar ki nga xam ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko ngir mu mën a ñëw fi nga xam ne mooy si kër xalifa bi. Kon gis ngeen noonu askan bi nga xam ni kon jili génn nañ ngir teertu ki nga xam ni moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ni kon ñu ngi dugg nag si biir ngir xool dispositif yi fii si kër xalifa général des Mourides. Ñu génn tuuti rek ngir mën leen wan li nga xam ne mooy dispositif bi, même bu ko jaree sax ñu dem jël li nga xam ne mooy quelques réactions si askan wi nga xam ne kon ñoom génn nañ ñëw ngir mën a recevoir ki nga xam ne moom mooy le premier ministre. Ngeen gis aussi li nga xam ne moom mooy sécurité bi nga xam ne kon jox leen. Donc Dieye, ñu fàttali leen ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ñuy seetaan waxtu wi en direct si Sénégal 7 TV, ñu ngi taxaw fi nga xam ne kon moom mooy si buntu kër gi ngir mën leen wan dispositif bi nga xam ne kon yéen a ngi koy seetaan noonu si ginnaaw. Les gardes du corps du premier ministre Ousmane Sonko kon ñoom ñoo taxaw si buntu kër gi. Déjà si biir sax Tàmbali na remplir ak ay nit yoo xam ne kon ñu ngi foofu un peu partout nag, lim bu bëree bëri, ñu daal di leen jël barrière tegal leen ko, su ko defee ñu mën a xaar ki nga xam ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Kon loolu mooy situation bi nga xam ne jili avant l'arrivée du premier ministre. Premier ministre baa ngi ñëw, jëlal ma noonu jee jegesil premier ministre bi mu ngi noonu. Parce que dafa mel ni moom mooy waaj a agsi, parce que am na cortège bi nga xam ni kon moo ngi ñoonu, oto bu weex bi nga xam ni moom ngeen di seen noonu si ginnaaw, c'est l'arrivée du premier ministre donc Ousmane Sonko bi nga xam ni kon moo nekk noonu. Alors di dugg si, jëlal ma noonu si porte bi noonu.
Arrière oto bi day dem.
Voilà, c'est le premier ministre Ousmane Sonko qui arrive comme ni ngeen gisee noonu. Alors li nga xam ni moom mooy cortège police bi, am na keneen kuy ñëw. Voilà, kon am na keneen kuy ñëw, ñu xool kan la ba tey koo xam ni wàcc na si oto bi. En tout cas une forte délégation accompagné nañ ay oto yu gisee sax limousine a ngi noonu taxaw si porte bi, mooy les sécurités yi nga xam ne mooy yu Ousmane, yu premier ministre Ousmane Sonko yi. Voilà, kon ñoo nekk noonu. Voilà, Bassirou Ka moo am na kilifa yi dafa am Bassirou Ka la mel rôle, mais bon, de toute façon ñu ngi noonu di daal di agsi rek si fi nga xam ne moom mooy si kër xalifa bi. Baal ma rek ñu am li nga xam ni bu mënee nekk mooy quelques réactions rek laata nag ñuy dalal ki nga xam ne moom mooy le premier ministre. En tout cas ñu xaar ba tey cortège yi nga xam ni am na si ñoo xam ne ñoom déjà ñëw nañ sur place.